Nabou yaa daan. Waaw, Jaara bu so jigéen ju mën góor. Mbay Dollar a ngi noonu.
Mbaye Dollar dugg si na ci biir géew bi.
Dollar a ngi noonu.
Moo daan te loo ci xamul, ñoom ñaar ñoo bokk même journée bu mujjee na bëree. Su ma jumaloon, Raan moo bëree deuxième xaw ma troisième combat bi, ñëw daan. Mbaye Dollar bëree woon spécial bi. Tey nag ñu ñëw boole leen grand combat.
Xawma ko.
Non, Mbaye Dollar Malika la dëkk, Raan jóge Caaray. Ter Caam Caam. Ndeysaan, grand combat, grand combat la ñuy woo ba léegi. Dugg see guñu. Raan bu Caaray yi ngi noonu dugg si. Ginnaaw bu Mbaye Dollar dugg see. Mbaye Dollar a ngi ne la ndeysaan. Arbitre bi booba léegi mu ngi leen woo. Heure bi waa Amara maa ngi koy jàllale. Amara ndeysaan, borom la 11.
Acco, mu ngi noonu, ñu jëm ci grand combat de la soirée ba.
Grand combat de la soirée la ñuy woo doon ba léegi. Waa Déranger moo daan.
Grand combat baa ngi noonu, sama yaay waaye Mass Bantamba ngi noonu. Mass Bantamba.
Mass Bantamba sama mbër mi.
Mass Bantamba ngi noonu.
Man Caare ba mu daj, moom moo fi nekk sama mbër. Sama mbër maa ngi noonu. Moom Mass Bantamba sama mbër mi. Waaye mi ngi noonu. Nabi lamb daa neex. Ba léegi ndeysaan.
Waaw, waa liggéey.
Grand combat bi ñoom la ñuy woo ba léegi ndeysaan.
Waa liggéey. Doomu ndeyu Babacar Diop. Matar Diouf waa Ndiaké.
Raan bu Caaray, Mbaye Dollar. Nee naa la ñoo ñaar ñëpp ci victoire leen jógee ndeysaan. Présentation baa ngi noonu. Nee naa la Raan bu Caaray bu fi mujj, Aline Til la fi daan ndeysaan. Nekkoon journée Amadia Production. Waaye Mbaye Dollar, Ibos bu Fass Mbao la fi mujjee daan. Boobu tamit nekk tamit même journée. Amadia Production taxawaloon ko. Nee naa la 25 décembre lañ fi mujj, ñaari mbër yi ku ci nekk mujj feek ndam. Mi ngi noonu, grand combat bi, grand combat diggante Thiaré la ak Malika. Mi ngi noonu, présentation baa ngi noonu, ñu déglu ko. Siru daa ñàkk, Siru dafa ñàkk, bëri na ba pare. Xam naa après combat bi bu jeexee direct bi ñu dagal leen combat yëpp, dugal leen ko, ku ci nekk mën a seetaanaat sa combat mbër. Ndeysaan, Mbaye Dollar mi ngi noonu, yëkkati na loxoom, waa Malika yëpp jug ndeysaan. Raan tamit jug ci lay loxoom, waa Thiaré yëpp jug tamit. Laa ilaaha illallah. Cey bi grand combat. Raan a ngi noonu ndeysaan, sant bëtu un moom. Ndeysaan, Raan bu Caaray ak Mbaye Dollar. Bébé Commerce daa ñàkk. Bébé Commerce bëri na pare daa ñàkk. Waaye Raan a ngi noonu di defaraat ngémb li.
Di am lu muy ñëw ci ngemb li. Waaye ki nga xam ne may Mbaye Dollar tamit ma nga nële ca kësëm. Ndeysaan, mu koy defaraatal tamit, di joxe conseil yu mujj yi. Raana nga noonu ndeysaan ak ménageur Pape Diagne Seras ndeysaan ak kosom, jël conseil yu mujj yi tamit. Ndeysaan, waaye yëmbale ñeneen drapeau bi kenn du ko cuub. Ah ndeysaan, Mbaye Dollar daa mel ni dafa niin. Ndeysaan, le 14 avril ndeysaan, waaw, boobu production moo war a ñëw. Boobu production moo war a ñëw le 14 avril. Ndeysaan, xar gi bu ndaw moo ci dem ciy bëre. Borom Wakaam ak bébé Mbës. Ah, bébé Mbës bu yëmbal. Bébé Mbës kooku sama fils la. Mi ngi noonu, grand combat, grand combat. Raan moo ñëwoon ginnaaw. Raan moo ñëwoon ginnaaw, Mbaye Dollar moom leen jàkkaar loolu ndeysaan. Nabi nee na Malika mooy Sénégal. Malika du Sénégal, Yëmbal mooy Sénégal. Yëmbal yaatu. Mi ngi noonu, grand combat, grand combat. Il est 17h55 minutes ci la arbitre bi sifflé li nga xam ne mooy grand combat bi. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante. Mbaye Dollar moom lañ jàkkaarloor. Raan bu Caaroy moo ñëwoon ginnaaw. Nee naa la ñoom ñaar ñëpp ndeysaan, buñ fi mujj le 25 décembre lañ fi mujj. Ku ci nekk ak ndam lu rëy nga fi jëlee. Raan bu Caaroy nee naa la Alioune Tine la mujjee daan. Waaye Mbaye Dollar, Ibos bu Fasu Mbaw la mujjee daan fii. Nekkoon journée boo xam ne Ama Dia production moo ko taxawaloon. Kii bëree spécial bi, su ma juumul Raan moo bëree woon deuxième combat, xaw ma troisième combat bi. Tey nag ndeysaan ñi boole leen grand combat. Ku ci nekk sa premier grand combat. Ñu ngi noonu di demee wet ñoom ñaar. Mbaye Dollar. Ndeysaan, Raan bu Caaroy moo féetee ndeyjoor. Mbaye Dollar moom lañ jàkkaarloo ndeysaan. Waaye Babacar Diop borom Caaroy, maa ngi lay bëggee. Ndeysaan, nee naa la lendemain Tabaski tamit Lebu gi production moo ñu fa woo ci ay combat nommé mbapat. Grand combat bi Batika numéro 2 moo ko war a bëree ak Papi Général. Nabi nee na li mu gis baaxul. Ah Nabi léegi nag sëriñ nga. Mbaye Dollar moom lañ jàkkaarloo. Raan moo ñëwoon ginnaaw. Mbaye Dollar mi ngi arrière. Waaye Raan, ñoom ñaar ñi ngi noonu. Mbaye Dollar ak Raan bu Caare ñoom ñaar. Nee naa la diggante Malika la ak Caare. Mbaye Dollar cokkaas na léegi. Ndeysaan, nee naa la Mbaye Dollar moom lañ jàkkaarloo. Raan tubb na suuf, raxas loxo ya. Ndeysaan, Baye Laye Diop nee na Sam-Sam mooy Sénégal. Waaw, kum neex neegal fa nga dëkk mooy Sénégal. Comme Nabi nee na Malika mooy Sénégal, man nee naa Yëmbal mooy Sénégal. Waaw, Mbaye Dollar da ngay jël avertissement wala abi jox na ko verbal, nee na ko taxawal ci digg géew bi nga bëree. Ña nga demee waa weet ñoom ñaar, ña nga demee waa ci côté saako yo ñoom ñaar jàppante nañu. Attention, attention, Raan bu Caare jëm na ko bët, baaxul, dañuy génn saako ya. Waaw, Yëmbal Malika mooy Sénégal. La ilaha illallah. En tout cas Mbaye Dollar da ngay jël avertissement. Sorti. Waaw, benn avertissement pour Mbaye Dollar. Raan, Mbaye Dollar, ñoom ñaar ñi nga demee waa wet fan demee woon fa la ñu demaat. Attention, Mbaye Dollar cokkaasaan na.
Mbaye Dollar ak Rane, ñoom ñaar ñu ngi noonu, jàppante nañu baaraam, ña ngay damante baaraam ñoom ñaar, ña ngay damante baaraam ñoom ñaar. Waaye benn baraag du tus, benn baraag du tus. Affaire bi yëmbal la, waaye benn baraag nag mooy yëmbal. Mbaye Dollar day jël deuxième avertissement. Nabi, waxal Idi ne ko benn baraag mooy yëmbal, yëmbal mooy benn baraag. Ndeysaan, mi ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu. Arbitre bi siflé waat na, ñoom ñaar ñi ngay leetoo waat. Mbaye Dollar sigi na léegi, waaye boobu dalul. Mbaye Dollar day yéeg di daanu, waaye ndax tey Dollar bi dina yéeg? Attention, déclenché na ko mboot, déclenché na ko mboot, kal na ko ran ran. Daa mel ni jeex na, daa mel ni jeex na. Wala ñu déglu arbitre. Arbitre bi nee na daan na ko. Ndeysaan, Nabi, Nabi, li nga gisoon. Ndeysaan, waa Caara yaa ngi noonu, waa Caara yaa ngi noonu.
Champion laa yor, champion laa yor. Loolu ci kanam.
Waaye Rane bu Caara yaa ngi noonu. Nee na Yàlla rek moo fi nekk. Ndeysaan.
Waaye nee naa la Yàlla man lay àndal.
Eh, Mbaye Dollar.
Yàlla man lay àndal de.
Mbaye Dollar, ndeysaan. Démérité, démérité woo. Démérité woo, ndeysaan. Rane champion la. Ndeysaan, xoolal ma combat baa ngi noonu. Nabi, waxoon nga ko, Nabi, léegi ragal naa la. Man daal Nabi léegi daal sëriñ nga léegi. Nabi daal léegi sëriñ nga. Waaye Mbaye Dollar nag déclenché mboot bi moo baaxul.
Eh, Rane kay. Eh, kay. Mais Rane. Eh, Rane. Acco, mu ngi noonu ndeysaan.
La ilaha illallah.
Combat bi vite fait c'est bien fait.
Mame Diarra dafa far, Mame Diarra am na ko commenté ne da ngaa far.
Ah, ne ko dañ maa sarax, faruma de. Ne ko sarax bee am doole.
Ah, dañ laa sarax.
Ne ko ab layu ak kat mbu ak ay cere ak suukar.
Ndeysaan, moo tax ma ñaanal ko.
Ne ko moo tax ma ñaan. Ne ko lii la de.
Nabi, loo wax ci Modou Lo? Nabi, dinaa la seet nga.
Nabi diaspora.
Nabi, dinaa la seet nga wax ma ci Modou Lo. Comme léegi sëriñ nga. Comme léegi sëriñ nga.
Maase.
Comme léegi sëriñ nga. Wax ma Modou Lo Sa Thiès ni muy demee. Wala nga bind ko ci commentaire bi léegi ma capturé ko.
Merci, waaw. Waaye yow mii doo ñëw fii yow.
Waaw, waxal.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek. Maa ngi si jàmm bu baax.
Mbay kii doo bëre Mbaye Dollar.
Waaw, Mbaye Dollar waxoon naa ko maa ko mën.
Foo ko teg Rane?
Xool ma. Bu ma doon bu instant yii nii, bu ma doon am na lu ma am doole. Instant yii tubaab yi, est-ce que duñ ma yóbbaale sax?
Bu ñuy dem.
Waaw.
Pour nga entraîner.
Waaw, gisoon lu ma man, gisoon lu ma mel.
Waaw.
Man ñii soxla nañ ma.
Waaw.
Bañ ma xoolee ñoom ñëpp a jooy.
Ndax lan?
Xoolal nu ma mel, xool sama tànk gi. Catuma sama boobu de, mais damaa liggéey. Damaa liggéey.
Ko jëlee dégg naa ñu ne waroo woon koo jël.
Waaw.
Mbaye Dollar.
Waaw, daa diis.
Waaw.
Waaw, te daa diis sax.
Ah.
Daa diis gan.
Ndax bi ngeen àndee nga xool ca saako ya mu nattaat.
Waaw. Moom ba ma ko peesee xam na ni tey góor Yàlla la dajel. Waaw, te tey man maa mën. Xoolal lu topp sama ginnaaw tey. Caaroy laa dëkk, Caaroy. Caaroy laa dëkk. Waaw, di ñaanal sama rakk nag, sama rakk. Daa am combat la 11. Zebala. Yàlla na ko Yàlla may ndam. Zebala, yàlla na ko Yàlla may ndam. Zebala. Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Cité 205. Man nekk ma fi di lam-laame parce que di laaj yeneen mbër te dëgguwul si man du yoon.
Cité 205.
Na ñëw rek ñu bëre. Bu fi nekk sax di làq-làqal. Na ñëw ñu bëre. Ñu noonu.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Tey loolu moo fi amoon tey ji, ndeysaan, diggante ki nga xam ne mooy.
Maa la man, maa la ëpp doole. Dama lay duma, dama lay daan.
La ilaha illallah. Ki nga xam ne moom mooy grand combat bi, Rane bu Thiaroye moo am ndam ci ki nga xam ne moom mooy Mbaye Dollar. Ndeysaan, lamb ji nag jeex na tey. Kan Production moo ñu fi woowoon. Ah, di leen wax gars yi, di leen tàggu fii rek. Xam naa man moom suba du ma ñëw, waaye di leen jox rendez-vous rek beneen journée. Yaakaar naa samedi la 4. Ah, Fallou Ndiaye mooy ñëw ci misu 20 millions. Dimanche la 5, ah, nekk combat ki nga xam ne mooy Modou Lo, Sa Thiès. Kon gars yi, ñu leen di jox rendez-vous ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf, maa ngi kontaan ci ñëpp nag, képp ñoo xam ne yéen a ngi doon topp ci direct bi rek, bi ñu lancé ba léegi, ñuy commentaire, ñuy partagé, ñuy aimé, ñëpp maa ngi kontaan ci yéen bu baax a baax. Nabi sama waa ji, maa ngi lay bëgg, waaye Baye Lat Diop borom caare, yow tamit bëgg naa ci yow bu baax a baax a baax, ak kullu koo xam ne rek yaa ngi doon commentaire bi ñu lancé direct bi rek léegi yëpp. Jaa ngeen jëf sama gars yi.